Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk may daal, nu ngeen fanaane? Mbaa am ngeen jàmm? Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Tayib, xam naa ne mbokk mi lii mu wax de, en résumé, loolu rek ay lu xew, leneen xewut. Maa ngi jaar ci TikTok bi léegi, fekk démb nekkee dañu invité woon 2STV Kaliphone, moom ak Gabriel Kane ak Adji Sarr ak ñoom ñëpp ñu ne ci télé bi. Démb ci lañ fanaana waxante lu bon, ku ne di duural sa moroom ak di weddi. Mais ce qui est important mooy séquence yi ma ci jëkk a jot mooy xuloo bi ci seen biir. Beneen bi mooy le fait que Kaliphone joxe benn information de gros taille te Gabriel Kane bi mu duggee weddiwu ko, wala boog yi ma jot a gis gisuma fu mu ko weddee, mooy Adji Sarr dañ koy jox salaire u 5 millions par mois. Mbokk yi, 5 millions par mois daanaka mën na fay ñetti député, waaye dafa mel ni du ci jot. Loolu moo indi histoire bi. Non mais subhanal malik, c'est-à-dire ñu ngi ci ba tey nanu lii c'est une affaire privée, mais nit ñeme naa toog ci télévision nationale wala télévision publique ne kii ne dafa accusé viol, kii ne dafa am procès ak benn nit, c'est privé. Am na kenn ci kilifa yi yër réew mi koo xam ne daf koy jox 5 millions de francs par mois te deful effet quoi. C'est-à-dire fan la Sénégal àgg ci pour yi ak nit ñu romb fa ñu nekk ba lu ne mën nañ koo dégg ci réew mi te dara du xew. Par contre ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo occupé le média, ñoo occupé le média wala ñoo nekk ci compte nguur gi, ñoom saa bu leen neexee jël benn débat teg ko ci télé bi, imposé ñu ko. Le juge a demandé Ousmane Sonko na test d'ADN, donc ils sont occupés tous les plateaux du Sénégal pour répéter les mêmes choses, te ñu xam ne loi bi daf ne amul benn juge bu mën a obliger kenn ci test ADN. Loolu ñëpp ko xam. Beneen bi, su fekkoon sax viol bu ànd ak grossesse la, ñu ne ah d'accord, kon xale bi juddu na, nañ xool kan mooy bàyyi, kon il faut faire test ADN pour xam kan mooy bàyyi xale bi. Beneen bi, su doon ne bi problème bi amee dañoo ñëw cercle affaire bi, police scientifique ñëw def ay prélèvement, def yooyu yëpp, ñu wax ko d'abord ca début ba, su boobaa mënees na ne ah, comme day am na accusé ne dañ ko violé, am na comme joxoñ kooko nee na mësu fa ñëw, jaaru fa, dugg fa, yoonam newu fa, su boobaa nañu cercle lieu bi, def ay prélèvement, récupérer yére xale bi, yooyu yëpp buñ paree dem def test ADN ba xam dëgg la waa ji ñëw na fa wala ñëwu fa. Mais non, dañuy xëy occuper plateau yi, diñu wax ay fen ak diñu nelawal suba ba ngoon. Mais malheureusement, comme que réew mi ñun ñëppay nelaw, bon, c'est sûr que ne nit ñi nelawuñ, ndax nit ñi ñoom ak lu mën a xew àgguñ ci plateau yi, woote wuñ ci télé yi, waaye xam nañ li xew, mais ils sont continués à la répéter. Barki démb ci àjjuma ci guddi damay seetaan émission bu nekk Walf, kañ fa dalaloon tam jóge Louga. Premier waxam dafa wax ne Pape Alé Niang, il fait tout ba mu des di journalisme. Pape Alé Niang benn waay la boo xam ne dafa faral benn leader bu tudd Ousmane Sonko, moom lay waxal, moom lay défendre. Ma ne waaw, mais kon ndeke Pape Alé Niang deful benn délit bu ñu xam lu dul faral Ousmane Sonko. Donc kon faral Ousmane Sonko mooy délit boo xam ne moo tax ñu war a jàpp Pape Alé Niang. Kooku de bu demoon taper Les Échos, date le 21, le 2 février ba le 30 juin, le 2 février ba le 30 juin, mu xool à la une yi Les Échos génne yépp, 90 % ay mensonges la ci kaw Ousmane Sonko la ko teg. Mën naa wax loolu ci kaw Libération, mën naa wax loolu ci kaw L'Observateur. Amul benn problème bu ko L'Observateur de def, bu TFM day jël ay fenkat yu mel ni Aïssatou Diop Fall, ñuy toog ci plateau yi du matin au soir di saaga Ousmane Sonko, ñu mel ni moom, loolu moom amul problème, loolu du délit, loolu sañ na ko. Li ñuy tuddee diffamation ak journaliste buy wax ay faux nouvelles, defe naa bu fekkonte ne dañoo dem jël à la une yii ma lim teg leen ci taabal ji, diffamation mënta gën a aay loolu, des faux nouvelles mënta gën a romb loolu. Mais chaque jour muy jàll ci sunuy bët, muy jàll ci sunuy bët.
Waaye li wolof di wax ne sàcc dënd yomb na, waaye foo koy tëggee moo jafe. Bi ci des itam, maa ngi dalal xelu ñi nga xam ne ñëpp dëgg-dëgg ku dem ci seen xol yi da nga ci yëg ne am nañu metit, ñenn ñi am tiitaange. Mooy su fekkonte ne yéene nit ki yéene mooy dal ki nga ko yéene, kon benn xale du fi màgg wala ñu néew lay doon. Yàlla mbir yi tëkk ko ci diw dama ko yéene nangam. Moo tax wolof di lépp ne ku yebal Yàlla ci sab noon da nga ko yàkkamti. Oui, j'arrive. Beneen bi mooy, mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ne waxoon naa fii na leen dara du xew lu dul lu neex Yàlla, te Yàlla pare na, te Yàlla noppi na bu yàgg-yàgg, te lim nar ak lim bëgg a def, fa mu koy nare ak fa mu koy defee, loxo mbindeef àggu fa ba di ko soppi. Kon bégal yow mi nga xam ne ab soppe nga ci Ousmane Sonko, bégal yow mi nga xam ne sa xol booy nelaw, booy yeewoo, booy dox, procès bi moo ci nekk, da nga koo gëm, di ci def sa alal ak sa jot. Bégal yëg ne Yàlla noppi na te kuy soppi li fi ne amul. Macky Sall mi nekk tey président de la République, 2008 metti woon na ci moom lool, xatoon na. Daa fekk ne nag dëgg la, da nga ne ma ki nekkoon ci nguur gi bokkut ak ki fi nekk tey, waaye mel ni Yàlla mi fi nekkoon démb moo fi ne te moo fi nekk suba, te Yàlla lim nar ku koy soppi newu fi. Yàlla lim nar ku koy soppi newu fi. Képp ku jàpp ne mën ngaa fexeel benn nit ba mu antu te Yàlla àndu ci, da ngay nax sa bopp, jógal nelaw yi. Bokk yi, position Ousmane Sonko moo gën position Moussa alayhi salaam. Moussa dafa judd ci réew moo xam ne dañ ne ku fi judd di góor ñu rey la, mu judd fa di góor, waaye ñu def ko lu gën a danger li ñu def Ousmane Sonko, mooy daaju kees sànni ko ci géej gi. Waaye au lieu mu teeri feneen, au lieu mu dem feneen, buntu kër buur la teeri. Ba mu teeree buntu kër buur, waa kër buur a ko for indil ko buur mi ne woon day bañ góor gu judd ci réew mi, day bañ góor gu judd ci réew mi. Buur mooma moo yar Moussa këram ba Moussa xëy folli ko, labal ko ci géej gi, doon buur yilif dëkk ba mu doon bañ ko ko ilif. Dama ne Yàlla mi nekkoon bind Moussa ak Firawna moo bind Ousmane Sonko ak képp ku bëgg a jàkkaarloog moom. Pexey nit nag, pexey nit ak doole joo yaakaar ne am nga ko, su fekkoonte ne nit mën naa am doole ci àdduna fii ci réew mi, ci wàllu armement, ci wàllu kattan, ba li nga xam ne daf ko yéene mu am wala li muy bañ du am, kon 11 septembre du am, kon 11 septembre du am. La xewoon Charlie Hebdo itam kon du am, ndax ñooña lañ yor ci information, lañ yor ci renseignement, lañ yor ci matériel, lañ yor ci doole moo ëpp fuuf li réew mi yor matu ko asaka, li réew mi yor matu ko asaka. Teewul dogal Yàlla yaa ngi am ba tey. Bu leen fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy waaj dem gàddaay ca guddi, mbooloo yu bare bari ñoo daje façon yéene jël ba kanam, waaye ba muy génn yëguñu ko, Yàlla muccal na ko. Bañ koy topp itam ba tiim ko ca xunti ma, ka ko muur muccal ko ba gisuñu ko, kooku mu ngi fi ba tey, du puus, du toxu, du gëmmentu, du nelaw, te lu mu fexe lu mu teg kenn du ci dindi dara. Kon bégal, gëmal sa boroom, wóolul Yàlla, xam ne Yàlla lu mu def rek loolaa gën, du jum, du jaawale, te comme sàmm nga mucc. Wolof sax day lépp ne bu Yàlla rëddee nga effacé, bu rëddaat nga effacé, da lay effacé soo rëdd, waaye déedéet, Yàlla aw rëddam kenn mënu koo effacé. Lu mu ne mooma rek noonu lay demee. Kon yow patriote bi, yow mi gëm procès bi, yow mi bëgg Ousmane Sonko ba di ko ñaanal, liñ la dénk mooy defal li la war. Rek waaye suba bul bokk ci ñaaw ci way wi. Def li la war mooy bu fekkee am na koo mën a convaincre nga convaincre ko. Boo amagul carte d'identité nga wuti carte d'identité. Su fekkee am nga ñu ko amagul nga wutali leen. Su mbind mi jotee kenn du la njëkk a bindu, te fexee def li la war. Bu bañ jotee nag, ku bañul rek daal di doonub jaam, te doonub jaam moom dee da koo gën, ndax am na doonub jaam moom dund ci fitna la, te al fitnatu akbaru min al qatl, dund fitna dee ko gën. À bon entendeur, asalaamualeykum wa rahmatullah.